Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Comme niñ koy ànd ak yéen rek ci ñaari ci àjjuma yi ci ay tegtal yoo xam ne jàpp nañ ne dina leen amal njariñ te mooy ñaare yu yomb a def. Tey nag dañ leen a indil tegtal boo xam ne lu jëm ci wàllu muslaay kaso, maanaam loo xam ne ñaare mën na lay dimbali ba doo ca dem. Bu fekkee demagoo ca, bu fekkee demoon nga ci, Yàlla mën naa dogal dootoo ca dolli, ànd ak nag moytu, ndax gàllaaj moytu moo koy sàmm. Du caagane buñ la waxee nangaram rek léegi lu la neex defati, déedéet, ndax bul fàtte ne gàllaaj it day toj. Li koy toj nag bokk na ci tooñ. Waaw, kon gàllaaj sàmm ak bañ a tooñ moo koy wattu. Baat biñ leen indil nag mel na ni mooy baat bi nga xam ne moo wala laaya ji nga xam ne mooy laaya ji gën a gàtt ci Alxuraan. Buñ la waxee laaya ji gën a gàtt ci Alxuraan, maanaam ci zahir, mooy mudhammataan. Benn baat la waaye laaya la nekk ci suuratul Rahmaan. Loolu nag bokk na ci kiimaane Alxuraan. Fi ne baat boobu bari na ay njariñ ak ay tegtal yoo xam ne mag ñi danañ ko jëfandikoo lu bare bare bari ci ay fànn yu wuute rek. Xam na nit ku nekk lii nga ci xam, keneen ka ci des xam ci leneen. Waaye ñaare baat boobu des na ko jëfandikoo lu jëm ci wàllu wattu, lu jëm ci wàllu kaso. Xam ne ñaare ku koy jëfandikoo mën nañ laa bañ a tëj bu ànd ak dogalam Yàlla ak ngay moytu nag. Tegtal bu njëkk bi mooy bu fekkee mën nga ko bind sa wóomu ndeyjoor. Wóom mooy genou. Bu fekkee mën nga ko bindal sa bopp, nga bindal ko sa bopp. Bu fekkee mën na ko, ñu bindal ko sa wóomu ndeyjoor. Su ko defee nga mar ko. Waaw, nañ ko bind ak daa wala sax bi fóotal mooy gën a jàppandi, ñu bind ko noonu nga mar ko. Loolu tegtal la boo xam ne ñaare ku koy faral di ko def, Yàlla mën na laa dimbali ba doo tàbbi kaso, boo dee ànd ak moytu nag te bañ a tooñ. Ndax ni ma ko waxee sànq rek, gàllaaj day toj, te bokk na ci li koy toj muy tooñ. Beneen bi it, ñaare booy faral di julli di ko def ci waxtu juróom yi, ñaare boo sëlmalee di nga gis léeg-léeg mag ñi ñaare buñ sëlmalee bari na ay tegtal yi ñuy def yoo xam ne buñ sëlmalee ci lañ koy def, buñ sëlmalee julli. Te yooyu yu ama am solo la. Am na yu ma la ci jotoon a wax, yaakaar naa ci TikTok bi, te yu mat a bàyyi xel la. Ba tey loolu it bokk na ci, maanaam boo sëlmalee ba def say lawraat, laata ngay jóg, sa biir loxob ndeyjoor, maanaam sa biir loxob ndeyjoor, nga jàng ci baat bi muy mudhamataan, téye ko sa loxob càmmoñ, jàng baat boobu it mudhamataan sa loxob càmmoñ, sa biir loxob càmmoñ, téye ko sa loxob ndeyjoor. Maanaa yaa ngi ci gàtt nga ne kenn du la mën a téye, maanaam kenn du la mën a mënate wala kenn du la mën a jàpp. Maa ngay jàng mudhamataan benn yoon wala ñetti yoon sa biir loxob ndeyjoor, téye sa tikku jara ak sa loxob ndeyjoor ba, delluwaat jàng ko sa biir loxob càmmoñ ba, sa loxob càmmoñ ba, téye sa tikku jara sa loxob ndeyjoor bi. Loolu daal tegtal la boo xam ne moom it boo am solo la, bu mat di bàyyi xel, ndax xam ngeen ne gàllankoor dafa bari te mu nekk loo xam ne lu mën a bett la, tey ñaare lu mën a yàq yu bare bari la, donte dañ laa tooñ sax mën na la indil ay tardement yu bare bari ak yeneen mbir yoo xam ne bañoon caa dugg moo ca gën.
Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii, doon leen ko ziyaara ci àjjuma ji. Di leen fàttali nag ngay wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa.